Saar bi.
Gis gént gis Sëriñ Babacar mu sempi raakol bi.
Raakool ban ci?
Raakol bi ñuy roote ndox mi ci saar bi, mu sompi ko, sempi ko sa pet, jël naan ba pare, jël raakol bi roofaat ci biir saar bi. Yàlla nii ma tiim xam na ko, Yàlla naa ko gisee yomal xiyam.
Saar boobu fan la nekk?
Saar baa ngi ci biir waañ ñi, moom la ñuy toggee.
Sëñ Babacar ñëw jël rocci raakool bi.
Rocci raakool bi naan. Kero laa ko booba laa ko gëj a gént. Te am na kuy wax soxna Umu ni ko demal ni soxna Daba nee ko na changé raakol bi. Saa yu màggatee ma peese, ma jëndaat 25 kilo. Su daggatee maay jëndaat.
20 mètre ak
20 mètre ak juróom laay jëndaat pour ñu di ko balancer, di ko rooti. Mi ngi nii, ñu mi ngi nii ci robinet bi mu dugg ci waañ bi. Sëñ Babacar ci boppam. Man moom Soxna Umu asaytuloo ci biir waañ bi.
Rocci raakool.
Waañ wi leer nañ, kenn taalul, kenn deful dara, set rek. Mu ñëw ba waaxu ba ci saar bi, rocci naan, roofaat ko ci biir. Keroog bi ma leen ko waxee, saar ya doyewul, dañ ko doon bëgg a toj sax ndax rootum ndox. Te xam naa am na temps sama waa waañ wi wéradi, damaa root ci saar bi siwo, yónnee ko sëñ Abdou, ne ko sama waa waañ wi dañoo xaw a wéradi, si dem ba defal leen ci ñaan. Mu defal leen ci ñaan, ma sotti ko ci biir saar bi. Ñoom ñëpp ñu ñëw, ku ne sol sa biteel yóbbu sa kër. Sant Yàlla, li ci des nag Yàllaa ko yor. Xam nga dee moom la kenn mun la fanq, waaye feebar xëy na Yàlla mën na koo fanq ci barke ñaan.
Sëriñ wuy ma, nan dem ci saar bi naan te ñëw, nan dem.